Meraat nii ba Bougane di xataraayu ba rey boppam, ba dugal boppam ci maanaam guddi gu bët setagul, parce que ku ne xam na ni bi muy bëgg a dem kaso, nañu waxante dëgg, kaso Ndakaaru yi moo taxoon muy wax. Non, dafa ndànk. Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kon am mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: doolee jën ndox la, doolee saxaar raay la, mais doolee site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu rek mooy dooleel seen bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dégg, jàppal C'est le bon TV. Di am mbégte ci ñëpp, kontaan ci ñëpp nag ñuy woo, di ñu félicité, di xool ci lu ñu nekk, di ñu jaajëfal, ak ñi ñuy woote jotuñu, ñu ñuy message TikTok, ñëpp ñu ngi leen di bége, di wax rek daanoo dajul suuf, waaye wax dëgg Yàlla sama xelan ci yéen ñëpp, te incha Allah dinaay tontu par benn benn. Ñu ñëw rek ci waxtaanu tey bi, ci la jot a xew ci réew mi. Liñ naan, li may faral di wax rek, mag du dàq day kocc. Seydina Ousmane, jëf ju rëy ji mu def ba tax noonu jëfur. Gis nañ fi ñuy jooy ci plateau yi, gis nañ fi ñu naan moom day Yàlla yàllalu, daa def boppam Yàlla di dox di bonde. Gis nañ fi ñu dem Bakel di xataraayu ba mujjee ci kaso Tamba ba. Dégg naa Bougane Gueye Dany, waa Sen TV nee nañu kër dof yi mën a fen. Ñoom ñu ne woon barki Demba Ndiaye, Bougane daa am ay jeunes yu dëkk Bakel yu génn di manifester ba wane image yi. Man waa Sen TV gàcc gi sang ñey sëlëmu leen. Ndekete yoo dara du ci dëgg, ay booy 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 bu Jakarta ñoo taal taal bi. Ñu nee na dañuy defal seen bopp. Même bu doon sax taal boobu pour Bougane la sax, dafa tuuti, ñaari pneu, gars yi ñëw ñu daw. Ba tey patriote yi duñu seen morom. Même bu doon Bougane la gars yi doon marsal, waa Gëm sa bopp ñoo doon mars. Gàcce weesul nga ni man Gëm sa bopp laa tudd, taal ñaari pneu, ñaari oto, benn oto policier ñëw, xaw ma gendarmerie, ngeen ñoqali ñu fay ko, affaire bi jeex. Am na kii taxawoon nit ne 24 heures la may son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko pour bàyyiwuñu, bu ñu bàyyiwul Bougane. Waaw gayen, ëpp na 24 heures de, yow lay xaar seen réaction. Balaa boobu nag, maa ngi sargal suma, maa ngi sama xarit borom Salam Céramique, Karo lay jaay, nekk foofu ca Sénégal. Ku ko contacter ci numéro am di nga ko jot. Patriote la bu mag a mag, di ma suivre fépp si àdduna. Borom Salam Céramique, numéro am 77 398 77 55. Waaw, je pense que wax naa numéro bi normal, 77 398 77 55. Jeune la, nekk patriote, nekk jàmbaar, xeex ci projet bi, continuer di liggéey liggéeyam, nekk ci jàmm. Waaye mooy patriote yi, mooy fantassin yi, mooy patriote yi xeex ci terrain bi te kenn xamu leen, moom ci la bokk. Boroom Salam Céramique, waaw, karo yu baax lay jaay. Kon 24 heures yi, Assane Diouf, buggumoon tudd turam sax, 24 heures yi weesu na, yow la ñuy xaar ban réaction ngay am par rapport jàpp bi ñu jàpp Bougane. Soo boolee loolu noonu yëpp rek, may ñaan it, dinaa ñaan waa Solution TV di samay wëllëre Sanjoogu, nga xamante ne bokk na ci ñi ma njëkk a invité ci télé Walfadjri, njëkk maa découvrir, njëkk maa bëgg, njëkk maa gëm, mook son yi bu son yi ba ma bokk ci ñi mu njëkk a def vidéo ci ñoom, di rafetlu seen liggéey en tant que mbër, taxaw di xeexal suñu réew. Baye Assane moom suma doomu ndey la, mais defe la. Maa ngi leen di ñaan, Cheikh Yérim, yéen a ko bàyyi ci toile bi de, ngir Yàlla dama leen di ñaan, arrêté leen jàngat wax ci Cheikh Yérim. Yéen àdduna bi yëpp a leen di seetaan, ñëpp a leen bëgg, da ngeen boole l'utile et l'agréable. Kenn mënul xëy, maanaam yéen drogue ngeen, kenn mënul xëy te du leen seetaan, ndax bu leen bu xasee ba seetaan benn yoon da leen seetaan, parce que plateau bi dafa neex. Mais ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen jàngat Cheikh Yérim. Sa Ndiogou, saa Cheikh Yérim amatul looy prouver si moom. Cheikh Yérim maanaam amatul Cheikh Yérim amatul lu muy wax lu jaaxalati nit ñi, te amatul loo ñuy prouver di ñu leeral ci waxu Cheikh Yérim. Te billahi, heure bu ngeen ko bàyyee jàngat, di ngeen xam ni ma leen wax. Kenn déglootu leen, télé yi muy waxee kenn du leen seetaan. Kon dañu la ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyil jàngat Cheikh Yérim, parce que amul importance. Cheikh Yérim bu demee ba taxaw ne patriote yi li ñu dajale du dëgg, dañu yàgg ko dagale bañ nekkee opposition, ba ministre de l'intérieur Antoine Diome taxaw arrêté ko, ba tas ñu tëj Kopar Express, mu fekkee lépp. Pastef yàgg mobiliser, ñëpp di gis fépp fu Ousmane Sonko ba muy génn kaso rek, gis nga mbooloo fu ne lañ jóge, terrain akepes, Kër Massar, mbooloo Ousmane Sonko di l'homme des foules, àdduna yëpp xam ko. Cheikh Yérim mu ne toog ci plateau ne Ousmane Sonko mbooloo ma fa ñëw dañ leen a fay, dañ leen a indi. Mu ne toog ne li Pastef dajale xaalisu nguur gi la, dañoo jël xaalis dugal ko ci compte bi.
Mais loolu jar naa jàngat. Koo xam dafa ne woon Diomaye du bokk, li tee bokk Ousmane moo koy tee bokk, Pastef du am 35 %, et cetera, et cetera. Ku dem ba toog ne moom ñëpp la xamal, te képp ku nekk ci Sénégal am na lum la xamal, te nee na ñun ñëpp dañuy def lu bon, kooku jarati naa jàngat. Koo xam ne nee na moom xamal na ñëpp lu bon, kooku maanaam ngir Yàlla dama leen ko ñaan, waa Solution, bàyyi leen jàngat Cheikh Yérim Seck. Billahi su ngeen ko bàyyee di ngeen xam ne yéen a koy may bës fi mu toll nii. Kon ma ñëw nag ci waxtaan wi dëgg-dëgg. Gis naa comme ni ma ko waxee ni ñu gënaatee single Ousmane Sonko ginnaaw ba Dakar Arena bi jàllee. Dakar Arena day def effet. Léegi nag Ousmane Sonko, gars yi li tax gars yi mer nii, meraat nii ba Bougane di xataraayu ba rey boppam, ba dugal boppam ci maanaam guddi gu bët setagul, parce que ku ne xam na ni bi muy bëgg a dem kaso, nañu waxante dëgg, kaso Ndakaaru yi moo taxoon muy wax. Non, dafa ndànk. Senghor bi ko Mamadou jaaxalee Kédougou la ko yóbbu, mais nag Yàlla dafa Ousmane Sonko, Yàlla da ko may ndam quoi. Maanaam Bougane moo yóbbu boppam Kédougou, moo yóbbu boppam Tamba boobu, moom moo fa yóbbu boppam, waaw. Te bi muy takk saagam kaso Ndakaaru yi, parce que moo toog ñëpp di ko dégg ci dofam ak koowam ak mën a feram, Bougane ne Ousmane Sonko Cap Manuel ci chambre 300 mètres carrés la nekkoon. Xanaa xamul luy 300 mètres carrés. Yow, ñun suñu kër yi Ndakaaru sax 150 mètres carrés la. 300 mètres carrés kon ñaari kër nee na la Ousmane Sonko nekkoon chambre. Loolu kay nekkatu sàng moo nga ni moo ne château la Ousmane Sonko nekk rek. Léegi nag xam naa dafa yaakaaroon buñ koy yóbboo Cap Manuel ci chambre 300 mètres carrés boobu mu waxoon, nga xam ne ñaari kër la, fa lañ koy tëj. Mooy fi mu ne woon foofu lañ tëj Ousmane Sonko, parce que chambre 300 mètres carrés moom amul. Mais malheureusement kookilee moo dem ba Bakel dafa xeex ak ay homme de tenue, ñu defeere ko Tamba. Léegi nag moo fa yóbbu boppam, te loolu yëpp koowam moo tax. Waxoon nañ ko Bougane teel, gars yi dañ lay jënd la fasu yaawu biir, duñ la guble, parce que Ousmane maam nit boo bëggee xeex, soit que da ngay am lenn nguur, surtout nguur booy xeex ak moom. Maam nguur buy xeex ak yow, état la yor, état lay xeex ak yow. Yow opposition boo bëggee xeex ak nguur, da ngay yor askan bi. Mooy lu Ousmane Sonko yoroon, moom daa yor askan bi, Macky Sall yor état bi, gendarmerie ak police ak yaay. Ñu ko doon wax sa naan Macky Sall suñ dindi woon gendarmerie ak police suñ diggante ñu duma la. Mais yow amoo man Bougane, non vraiment Bougane, man jarbaatu Waly yërëm naa leen, jarbaatu Waly yërëm naa leen. Danoo nàkk ndey, yàggul dara ñu ñàkk seen maam, ñàkk seen maam bu góor. Waly seen nijaay nga, ku am kër ndey am nga kër baay, demal nga jëli sa doom yi, sa jarbaat yi, ndax seen papa moomin la. Maanaam damaa xam ni Bougane Gueye Dany li mu def, buñ ko bàyyi woon, maanaam buñ ko bàyyi woon, mooy wane ni kon état amatu fi, mooy wane ni homme de tenue kon lu neex waay def ko. Parce que maanaam Bougane, homme de tenue da ko arrêté correctement, ne ko droité ko, ne ko nangam ak nangam, président def ko, maanaam wax koy lu leer, yuuxuwuñ ko, defuñu ko dara. Bougane ak dal ci kaw homme de tenue bi, accéléré otoom, jaay reewande, indiscipline. Léegi bu ñu ba pay jàpp, maanaam lii moo maanaam mënul woon nekk. Procureur moo amul benn choix pour téye Bougane, parce que c'est pour moom sax, mais pour exemple, pour servir d'exemple. Kon nag Bougane Gueye Dany, nee nañ waa Sen TV mën a fen, nee nañ ci chambre 48 personnes lañ ko boole. Dañ koy mettitlu, nee nañ de. Xam naa nee naa leen ba muy dem kaso naan dafa bëgg a dem kaso, ma leer na ma ni dem Tamba taxu ko woon a jóg, wax dëgg Yàlla, ndax Tamba dem fa voyage rek te xamoo climat bi lu metti la. Waxuma laa nga dem fa te yàgg, xam naa ne Tamba bu fa dee dem it yàggu faa dem, ñu dugal la ci ab kaso. Waaye léegi Bougane Gueye dañ ko boole 48 personnes. Où est le problème, les gars? Dama leen ko laaj quoi, où se trouve le problème? Maanaam lii yàpp sénégalais yi ak tamit maanaam mën a xeeb nit ñi. Léegi Bougane, il n'est pas un citoyen sénégalais? Xanaa waxuñu ñu tous on est égaux devant la loi? Waxuñu nous tous, nul n'est au-dessus de la loi, on est égal dignité, on est des citoyens? Ñooñu mu 48 personnes yooyu que te man gëwuma ko sax, xam naa ne da ngeen a fen, parce que yéen moom da ngeen a mën a fen. Waa Sen TV moom gëwuma leen. Waaye 48 personnes yooyu noonu dañoo am day am bàyyi. Lan la leen Bougane gënee? Parce que politicien la, loolu c'est révolu. Parce que lan, homme d'affaires la bu yoral bu dul fay impôt. Ah, lan la gënee? Maanaam loolu est-ce que jar na relever? Gàcce la, parce que yaa ngi bëgg a wane ni bon Bougane citoyen spécial la. Ban ndomba tànk la Bougane am? Il a été maire, il a été député, il a été président de la République. Bougane lan la tekki ci réew mi?
Même bu doonoon loolu yëpp, man xanaa xam nga dafa am naqari ñu privilège yi ñi. Képp koo xamante ni da ngaa luubal alalu réew mi, wala nga bañ a fay impôt, wala nga def yëfu réewaande yi comme Bougane, waroo am privilège. Même bu doon sax dañ laa ut autorité bu mag nga bu ñëpp xam, dañ laa war a paqueté. Surtout maa nag nga def nga sàcc alalu askan bi. Loolu maa ngi koy ñaan ñi sàcc alalu askan bi, nañ leen yóbbu paquetage, parce que du yoon politiciens yi di utal seen bopp ay privilège. Loolu dafa war a arrêté, loolu dañ ko war a xeex. Muy Ousmane Sonko, ñu nekk ci nguur gi ñëpp, képp ku ci luubal alalu réew mi, waruñu laa yóbbu ay prison spéciale di la jox néeg, nañ la yóbbu ci paquetage bi. Léegi Bougane Gueye lan la gënee 48 personnes yooyu mu bokkal chambre? Dooma dara. Kon est-ce que di wax sénégalais yi naan waa Bougane 48 personnes lañ ko boole, yéen da ngeen ne woon 48 heures du ko def ci kaso bi. Assane Diouf 24 heures la waxoon. Lu ngeen di xaar? Mais dañ lay jëndale fasu yaawu biir, duñ la guble. Kon Bougane Gueye, loolu laa am ci lu ma koy wax. Lii lépp waxoon nañ la ko, kenn yéenewu la kaso bi, Ousmane Sonko yéenewu la ko, Boga Diomaye yéenewu la ko, mais yow yaa saraxe sa bopp, yow yaa ñëw jàkkaarloo. Booy roy Ousmane Sonko, fi mu yem yem fa. Ousmane Sonko tere nañ ko julli, mu waaxu dugg këram. Karim di aalu naan non, daa waroon xeex ak homme de tenue. Xam naa daa bëggoon ñu toroxal Ousmane Sonko, xotti yërëm, bogo bogo ko ci kanamu njabootam. Mais l'homme, il est smart, il est smart, il est intelligent. Booy toppandoo Ousmane Sonko, fi mu yem yem fa. Ah, doomam bëgg a jàngi, ñu ne ko doo dem, mu dellu këram, dénk leen ay kàddu nag, message, wax ak homme de tenue yi, dénk leen ay kàddu. Mais ngay dal ci kay homme de tenue di mel ni ku dof, naan filmer leen nag, jàpp leen ma, jàpp nañ la, jàpp nañ la. Léegi nag ma ñëw ci Barthélémy Dias mii bañ a dégg Ousmane Sonko. Xam nga Barthélémy, gars yi dafa mel dañoo am déception ci li mu wax, mais Barthélémy jéngu jéngu yi nii si la doonee lu mu mën a doon ci àdduna. Ginnaaw mar maral maral gi maral Sonko, topp ci ginnaawam ba doon maire, mais jéngu yi nii ci la amee lépp. Barthélémy amul idée, amul programme. Barthélémy ne parle pas des idées, des programmes, rien. Nekk ak ay pas di jéngu, di saagawaate, di nappe, di tirer, yooyu la fi nekkee ne. Mais xamul ne léegi affaire bi c'est révolu. Ay ndaw ñu ko gën a nekk ndaw commencé na màgget, ay ndaw yu ko gën a nekk ndaw ñoo nekk ci seen politique bi. Muy nappaate, nappaate yooyu dafa xewi. Li ma metti nag, nee na Sonko ak Diomaye ay simple fonctionnaire lañu, maanaam celui qui incarne, qui maanaam le maire de Dakar. Moo tax ñii dañoo war di wax, ñi waruñu di noppi. Imagine le maire de Dakar, ñaata fonctionnaire ñoo nekk di liggéey ci moom, mu nekk seen kilifa, ñaata fonctionnaire la yilif, mu ne ay simple fonctionnaire. Kon Sénégal, fonctionnaire simple nga jiit kilifa quoi, kuy prétendre tamit jiite réew mi, nga taxaw di xas ay sénégalais yuy liggéey dignement, di dundee seen ñaq. Simple fonctionnaire yooyu tey ñoo la jiite. Yow loo mës a doon? Kan moo xam métier Barthélémy Dias? Man saaga bi muy saaga bettu ma quoi. Kon Barthélémy, effet bi mooy maanaam li ma leen wax sànq sama introduction, maanaam grand mooy booy Dakar Arena bi mooy def effet. Moo nga gis booy boobu nekk seen TV toog di jooy bi ñuy rey bu Macky Sall di toj bopp booy yi fii, mu fekkee ko jooyul, taxawee taxawaayu neutre. Booy boobu moom du ma tudd turam, booy boobu booy ndooy, tey mu toog di jooy. Mooy projet biñ tegoon, énergie biñ amoon ci 7 mois quoi qu'ils sont, ñoom jàppoon nañ ci 7 mois yi lëkkaloo gi ñu lëkkaloo. Léegi ñoom dinañ décourager loo Sénégalais yi ci 7 mois ci Ousmane Sonko. Lu Macky Sall réussirul mars 2021 ba 2024, ba muy génn réew mi daa daw ba ci gu ndar kàmm, dogul sax kooram. Léegi ñoom, quoi qu'ils sont, jàpp nañ ni ñoom mën nañoo réussir li Macky Sall tëre, mook état am, gendarmerie, police ak manipulation am ak sëriñ yeeg ñëpp nekk ci ginnaaw Macky Sall, réussir loolu si suñu kaw. Ah, léegi ñoom ñu ne ci tout 6 mois ñoom ñooy réussir ñu gedd Ousmane Sonko. Seen discours yëpp, boo xoolee ci coow Omar Diagne bi, nga xool gaal yi, nga xool marchand ambulant yi, jeunes yi bàyyi nañ ko, nga xool la xewoon Colobane, di activer, di def ay affaire lëkkaloo, ñuy génn def discours. Liñ doon xalaat mooy def na effet. Léegi nag ci 3 jours Ousmane Sonko déconstruire seen maanaam liñ financé yëpp, te dañ ci def xaalis. Barthélemy génn dem taal lamp, kii dem Masalik taal lamp yi, dem Touba yóbbu ay pompe, dem kii ñu kii manipuler, def ay affaire. Bougane génn, ñu jaxasoo, dugg fii, génn fii, conférence de presse. Léegi nag jël ay nit activer leen, ñuy wax naan ndaw ñi sax découragé nañ. Gis naa ay ndaw yu def vidéo, ñii ñu ngi takk seen dagg seen bracelet yi, dañoo découragé, ñii dañoo tëlee, waxoon nañ leen ko. Ñoom Abdou Mbow ñëw toog. Léegi énergie boobu ñu fournir ba yaakaar ni ba élection yi di jub si, ñu yaakaar ne am nañ gain de cause. Ci 3 jours Ousmane Sonko déconstruire ko. Li ñu naan mag du dàq day koj. Ci 3 jours mu wan leen ni du ngeen dara. Léegi yaakaar gu tas googu moo tax booy boobu toog ci plateau bi di jooy, parce que dara xewul ba muy jooy.
Ab Sénégalais bu Sénégalais yi bëgg ñu woote wuy si ko, lan moo xew? Bi jooy jotee, booy bi jooyul, daa taxawoon taxawaayu neutre ne ci réew mi lu Macky Sall def ñu layal ko, ñuy toj bopp booy yi di rey, jàpp Coro Maxu Mandela mu bokk ci presse bi, mu ëmb ba am 7 mois ñu tëj ci kaso bi, ñii di exilé, kenn ñemewul wax ci dëkk bi, ñuy rey Sénégalais yi, jàpp Ami Dia tëj, Imam Alioune Badara Ndao jooyoo ba loolu di xew, jooyoo de ba mu paase. Moom nee na xale yi dee lay jooyal quoi. Ameth Ndoye moo tax déception bi ñu am ak mer gi ñu mer ak yaakaar gu tas gi ñu am, yaakaar gu tas ci 3 jours Ousmane Sonko woote ci mu mel nii, ñoom moo tax fi mu toll nii waajee dolli xooma Adja nga xam ne fen rek lay def, naan Mbàkke laa sant ak nga xam ne kenn bu man moom gàcce yoon, maanaam moom sax gëw ma ni si murit la quoi, parce que sant Mbàkke taxul nga taxul sëñ Touba moom njabootawul genre nit yi. Moo tax mu naan Ousmane Sonko day yàlla yàlla lu Ousmane Sonko yàlla yàlla lu wul de, yàlla yàlla lu jaamu yàlla bu yàlla may la. Yéen a ko def yàlla. Bu ngeen ko déggee tiit, seen fit yi daw rës, bu ngeen ko gisee ngeen am sago, ah, seen xol yi di bon. Yéen a ko jàppee yàlla. Yéen a dem ba mu yéem leen, xamoo leen lu mu doon. Mais Abdou Guité Seck wax na leen li mu doon ci way wi, ne leen Sonko nitu yàlla la, du yàlla de. Waaw, du yàlla de, déedéet, du yàlla, jegewul yàlla. Yàlla parce que yow yaa ne Ousmane Sonko du yàlla ba pare nga naan koo xam ne bu wootee nit ñi wuyu si ko, bu laajee ñu jox ko. Yàlla du laaj, yàlla du laaj, yàlla soxlaalu kenn dala. Kon yow cay biir wax rek xamal nga ni Ousmane Sonko du yàlla. Mais yéen nag yéen a xamul lu mu doon, tiital na leen. Mais bu ngeen dégloo way Abdou Guité Seck bi rek, dolli demal déglu way Abdou Guité, boo ko dégloo di nga xam Ousmane Sonko lu mu doon. Waaw, mais du nitu neen moom, ndax neenum nem du warum réew te waa ji daa warum réew. Waaw, neenum nem du warum réew. Ah, loolu cam luy daaw neex a sànni. Dama ne soosu duñu benn ca nokkos bala may leen ñu jàmm, ngeen naan glace, noppal seen bopp. Mbirum moom génne ci naan Ousmane Sonko day gis nga chaque jour nga gis fi ku jiñ nit moroom nit yàlla te wax te ñeme woo ko wax. Gis nañ fi tamit ñuy yàlla yàlla lu gis nañ fi tamit ñu teg place yàlla te wax te taxawuñu weddi ko. Ousmane nag dafa ne Seydina Mohamed mooy sama référence, jaamu yàlla la buy liggéey Rasulullah, li Cheikhul Khadim waxoon. Waaw, mais nag ah, yàlla da koo may nag. Waaw, bu woowee ñu wuyu, bu laajee ñu joxe, lu mu ne lu mu def mu barkeel, loolu la yàlla dogal. Waaw, ndax pom du new dégg, salade it du ñax, ku weddi bi nee garal mbiskit nag loo ko bëgg-bëgg xamal ni du dem ci soos. Fii lañ na ñun patriotes yi, happiness, happiness, peace and love and harmony la ñuy dund ñun everywhere. Kon dañoo xam, dañoo bëgg ngeen may ñu jàmm te noppal ñu. Ku ànd ak ku ñu àndal lu la neex laaj, ñun Ousmane Sonko la ñu àndal. Wax dëgg yàlla jotee ko kenn dara, bàyyi leen ñu jàmm. Kon nag coalition bi lii laa ci doon wax mooy effet bi moo am doole. Fi mu koy tëjee nag mooy patriote moom nekk ko moo gën doon lu dul moom. Waaw, nekk patriote moo gën doon lu dul moom. Sunuy paa yu patriote yi ñoo gën paawu keneen ku doonul patriote. Heureusement ba sama papa patriote la. Ah, nekkul woon patriote, mais léegi patriote la. Maire patriote tamit moo gën beneen maire bu dul patriote. Heureusement sama yaay moom patriote la. Ah, moom Sonko lay noyee, lu ma bëgg loolu la bëgg. Jeune patriote nag moo gën keneen ku dul patriote. Kon àdduna bi doon patriote da ciy gën a féex. Moo tax chaque jour dañuy firi doom. Na ngeen def nag gars yi, lii laa waxtaanee. Ko am 2000 loo may mayal ko la neex. Jaa ngeen jëf.